بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu aleykum ya jamaatul muslimin, assalaamu aleykum ya jamaatul muminin, assalaamu aleykum yéen waa kër Xaadim Rasulillah. Bu ngeen déggatee nuyoo boobu, xam ne bis bu mag ba moo ñëwati, muy bisab conférence bi nga xam ne Serigne Moustapha Ndiaye ànd ak bokki Bangaaj yépp di ko amal at mu jot. Ñu di ko def ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yal na fi yàgg lool te ànd ku wér. Serigne Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall, yal na fi yàgg lool te ànd ku wér. Serigne Moustapha Ndiaye ca Bangaaj ak mbooleem bokki Bangaaj yépp ñooy yëgle bis bi nga xam ne mooy bisub conférence di tarim dongo yi. Bis bi, bokk yi, bu nu ca yeggee, programme bi nii lay tëdde. Bu nu xëyee 9 heures, danañu jàngal Quraanul Karim, te mooy wàcce kaamil, ñaanal woy dawlu yi, Yàlla xari leen aljanna, ñaan Yàlla def jàmm ca dëkk ba. 10 heures, kuréelu xasida, ndax ku ne Serigne Moustapha Ndiaye Alquranul Karim, ne Serigne Moustapha Ndiaye ak xasida. Waane ku ne Bangaaj ci Alquranul Karim, faaw nga ne Bangaaj ak xasidaay Serigne Touba Xaadim Rasulillahi. 10 heures, kuréel xasida. Bu nu demee ba midi, danañu waxtaane lii di xasida yi ak njariñal xasida yi ak li Serigne Touba Xaadim Rasul dëxëñ ci xasida yi. 13 heures, ñu fas yéene préparé ngir julli tisbaar. Bu nu jullee tisbaar ba noppi nag, daal di berndeel gan ñi. 15 heures, ñu tàmbalee tariloo dongo yi lenn ci li nga xam ne jàng nañ ko, ndax xam ngeen ne dongo yi lañu fa jàng mënuñu koo tari ci benn ab jataay. Bu nu demee ba 15 heures ba jàpp 16 heures, danañu feeñal lenn ci li nga xam ne jàng nañ ko ca daara ji ci Alquranul Karim. Bu nu demee ba 16 heures, danañu amal conférence bu am solo. Thème ba mooy wàllu yar ndaw ñi ci lislaam, yar bi nga xam ne war na way jur ci doomam ak jubbanti gi nga xam ne war nañ ko jubbanti ndaw ñi jëme leen ci lislaam. 16 heures la yam jàpp 17 heures. Kay waxtaane waxtaan wa mooy imam Amadou Ba bu Jurbel. 17 heures danañu jàng discours bi ci teewaayu mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi ak dongo yi. Mbokk yi, bis ba bu nu ca yeggee, danañu ci rendre hommage ñii may bëgg a lim: Sëñ Abdourahim Dem, di boroom xam-xam bu ñëpp ràññee, moom sëñ Abdourahim Dem des na ko ci rendre hommage. Oustaz Mor Thiam, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, des na ko ci rendre hommage. Sëriñ Ousmane Silla mi ñëpp xam, doonoon imam fii ci jumaa yi kër gu mag, des na ko ci rendre hommage. Sëriñ Dame Faye, moom it bokk na ci ñuy rendre hommage. Sëriñ Cheikh Silla bokk na ci ñuy rendre hommage. Sëriñ Cheikh Diop bokk na ci ñuy rendre hommage. Soxna Biti Loxo Ndiaye bokk na ci ñuy rendre hommage. Sëriñ Moulay Aydara di sarif xaqan ca Bangaaj bokk na ci ñi rendre hommage. Ana xam nga ne des na ci rendre hommage docteur Bale Ndiaye, di ku ràññee ko woon fii ci Njaareem ak li ko wër, des na ko ci rendre hommage. Waane des na ci ñaanal ki nga xam ne mooy way jur Sëriñ Moustapha Ndiaye di Baye Waly Ndiaye, génn àdduna bu yàggul, des na ko ci rendre hommage, ñaanal ko ci. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, samedi le 3 mai 2025 ca Bangaaj. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën ngaa woote ci 76 362 35 32. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, samedi le 3 mai 2025, tarim Alquranul Karim ca Touba Bangaaj. Yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Képp ku fa teew, Yàlla na Alquranul Karim teerul boppam, fayal la boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا.